Mënumaa ñàkk a témoigner li nga xamee ni nii moom la ñu dund ñun ak moom, ndax lu mel nii sëñ Aziz Mbacke defal ko muy teraanga, ñun la ko defal, ñun ñoo ci waroon a jiitu. Moom nag da di tiijaan bu am bëkk néegu murit, muy man mii. Moo tax sëñ Aziz waroon na maa tàggu. Sëñ Aziz, beneen yoon del tàggu bëkk néeg bi. Bëkk néeg bi, j'espère que du bukki néeg. Waaye daal xam naa ni li ma ko bëgg a témoigner xaju fi, waaye daal na ngeen xam rek ne am na fu réew mi tolloon, lam ca def, Yàlla bu ñu wax lépp, waaye Yàlla na Yàlla fay lépp, ndax bàyyi na liggéeyam ci suuf ngir Sénégal jëm ca kaw. Ndax ku mën a dajale ci benn bëccëg ku sëñ Muntaxa yónni ci kilifa gu kawe, sëñ Ahmad Badawi, nga xam ni lu bari lu ñu yëkkati tey ci yoon wi ci loxoom lañ koy teg, dajale toftal ca sëñ Mansour Dabakh, xalif général, yónni ko directement, toftal ca kilifa Laayeen, xalif général ba jëkk yebal ko directement ak ña ca des ñépp, toftal ca chrétiens yi ci démarche inclusive bi nga xamee ni moom la ñuy wax, mën leen a dajale ba ay renseignements jóg ne toq ci nopp président de la République ni kat xalif généraux yi ñi ngi waaj a def message à la nation. Président de la République woo Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine ni ko dama bëgg balaa ngeen di def message à la nation na ngeen ma ñëw seet si. Ñu fekk ko ca ëttam, mu recevoir ñu, dugal ñu ci saalam. Ku mën a organiser loolu ci bëccëg, kon xam nga ni càllala gi nga donn taxawee nga ko. La ca tegu muy fexe ba mu promettre jour boobu ne dina bàyyi Ousmane Sonko, te mu nekkoon bis boo xamee ni char de combat génn na ci réew mi. Loolu il faut histoire xam ko. Dajeek Ousmane Sonko ca suba sa ci ëttam, mu accueillir ñu ci saalam. Benn la rek ci exemple yi nga xamee ni mënoon naa koo joxe, waaye jot gi mayewu ko. Di wax rek daal ne seen diggante bi li mu incarné mooy li ngeen nangu seen ndono yi nga xamee ni film yi fi jaar wone na ko, ak li ngeen ci nangoo jëfe loo xamee ni kawe na njort. Mënuma ko woon a ñàkk, waaye xam nga xam nañ ne li ci kanam rawuli bët, ndax li ñu defagum dama naan bilan wu sëñ Cheikh la. Léegi bilan wu sëñ Aziz moo des en tant que président du cadre unitaire. Kon nag di leen sant bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Bugguma woon sax sànni kàddu, waaye jataay bi ni mu tëddee moo tax ma ne il faut ma sànni si ñaari kàddu rek, di sant Yàlla bu baax ba ma boolee ci jataay bi nga xamante rafet na lool ci wàllu mbokk, Ci wàllu diine. Di sant sëñ Aziz mi ma invité jotaay bi. Ma taxawee fi nag ñaari tànk. Benn tànk bi mooy tànk cadre unitaire de l'islam, beneen bi mooy ma taxawee fi tànk bokk Njaasaan. Mbokk gi dox diggante Touba ak Tivaouane mu rafet lool. Ñoom dañ ko yemewuleen ko, yemalewuñ ko seen biir, dañ koo yaatal. Ndax Njaasaan ba muy sosu boobu, seen maam benn kunta bi njëkk a dugg Sénégal en 1800 la fi dugg. Kunta yi nekk Sénégal yépp di xaar ci kooku la ñu meññee ko. Kooku caatam moo sant Njaasaan en 1883. Ba mu sancee Njaasaan, dugg ak ñi nga xamante ñoo la fekkal jamono, muy sëñ Touba ak sëñ El Hadj Malick, mu dugganteeg ñoom, jël ñaari doomam, kenn ki mu joxe ko Touba, dénk ko sëñ Modou Moustapha, kenn ki mu jox ko Tivaouane, dénk ko sëñ Babacar Sy. Ñooñu bu ñu amoon ay doom tey, ci ñuy moom Touba la ñuy bokk ak ñuy moom Tivaouane. Waaye Yàlla dogalul loolu. Bon, mbokk foofu dafa dugg foofu bu yàgg ci diggante kër diine yi, ñetti kër diine yooyu. Li gën a jege mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax, nettali na ko sànq ci daje yi nga xamante daan na am ci diggante kilifa diine yi. Njaasaan ay yooni yoon kilifa diine yi dajee nañ fa. Touba, Tivaouane, Njaasaan, Touba ak Tivaouane dajee nañ foofu Njaasaan lu dul ay yoon yoon. Bu ma fàtte bu ci mujj rek, boo xamante mbokk gi gën na fës, mooy sëñ Aziz mi, soxnaam sama rakk la, ñoo bokk bàyyi, Njaasaan la jóge. Yaayam waa Touba la, soxna Ami Mbàkke mu sëñ Modou Moustapha. Ay njabootam ñu ngi Njaasaan. Sama rakk bu jigéen bañ koy maye, boroom këram magu soxna sëñ Aziz mii la. Mais keroog sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin ko bàyyele, moo jóge Tiwaawan ñëw Njaasaan maye ko, moo jóge Tiwaawan ñëw Njaasaan maye ko. Waaw, pour wan ni diggante bi yàgg na lool. Te mbokk, comme ni ngeen ko waxee rek, Yàlla moo ne nañ ko sàmm. Donc moo tax li am ci jataay bi dafa rafet lool. Bu ma ci waxul woon day mel ni dafay nuru leneen. Moo tax ma ne il faut mu andi seede yooyu pour xam ne jataay bu rafet na lool. Kontaan naa ci lool, sant Yàlla, jërëjëf.
Jërëjëf. Su ko defee rek ñu jox sëriñ Abdou Fatah Sarr, di wax rek ngeen ñaanal ko bu baax a baax. Ñi ngi kontaan naat ci moom, di bëgg ci moom, ci taxawaayam ci diine ji ak tarixa bi, tabaarakallah, ak relation yi. Tournée yi muy def, di ci def xadara national bi, dañuy toll fu ñu toll di ko seetaan. Waaye bi ma gën a impressionné te neex ma booy ba xew ca Casamance, loolu yombul. Tabaarakallah, yal na Yàlla gën a dëgëral. Mu yàgg ci waar wi, ñii di tagg yonent bi tey sunuy jarbaat lañu. Waaye moom Yàlla dogal na dafa faral doon wax bu ñu dajeek moom ci ay jotaay: dee leen tagg yonent bi ci ni mu waree, bu leen folklore, bu leen fooyee mag ñi. Te jotaay bu mu ko fekk nag, taggat yonent yi di ko def, day jël micro bi wax la mu war a wax. Kon yàgg na ci mission bi. Sarr, ñu ngi lay ziyaara, di la wàcce sa wàccuwaay ak délégation bi nga àndal, sëñ Mouhamadou Lamine Diallo di sunu soppe, sunu xarit. Ñu jox ko, bu noppee ñu jox sunu mursid Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaara. Ah, xam naa mu ngi bëgg guddi te xalifa Silla soxna si daa jàpp nopp bi. Sidi Ahmed Tidiane wax ne sëñ Abdul Aziz, xawma ban jotaay, waaye jotaay bii jotaay bu Serigne Cheikh fonk la, ndax semaine bi yëpp mu ngi ciy jokkaloog ñun pour ñu ñëw wéttali ko ci. Ci laa ooyee président Abnaaw Hadra Tidiane muy Xalifa Silla, mu def délégation jóge ko. Adja Màggat bi ma ko wooyee def ni ma sëriñ bi woo na ma ba pare. Waaw, moom sa rak sa mag la comme ni nga ko waxee. Mu ne yaayu Adja Màggat moo jàpp loxoom yóbbu ko école. Kon noonu la sëriñ bi def boole ñoog sëriñ Mor Sey ñu jokkaloog moom. Ma oo Abnaaw Hadra Tidiane suñu ñoom Arouna Sow pour sàkku ci ñoom ñu ñëw teewee jotaay bi. Kon jotaay bi jotaay bu sëriñ bi fonk la, sunu sëriñ la, sunu kilifa la. Yàlla seede na ko fii may wax ak yéen, nit ay nit a nga toog ca kër ga jóge ko Kër Masaar di ma xaar. Waaye nag yan mooy toll foo xam ne saa boo yennee dara ba teg da ngay toogaat rek gis ne am na lu tege sa bopp ba. Yanu mag ñi noonu la ñu mel, da ngay nangu rek xam ne dogal la bu wàcc ci sa kaw. Sama soxna daf ma nettali lu reelu, mu ne dama ñëw ci kër gi nuyoo di defar sama valise di waaj a génn, sama benn doom dugg ci moom ku ñu wax Nafisatu, ne ko waa yaay lii jàmm la, sama papa dugg ci kër gi nuyoo guñ ko mu nar a demaat fu mu jëm. Ah, yaayam na ko ah xanaa ñu bokk ci yem, demal nga laaj ko ko. Tax na si ñu ngi lay nuyu sëñ Abdul Aziz, liñ fi dégg am na solo. Jàpp naa ne kuy taalibe rek ku fi teew seen kàddu yi war na doon leçon ci ñoom ñu yóbbaale ko. Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la sant, di la gërëm. Yow itam sa taxawaay rafet na, yàlla na yàlla fay la yiw. Imaam ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu chef de quartier bi, di nuyu Mouhamed Lamine Diallo. Léegi la may wax ne ma ndax xàmmee nga ma, ma xaw ko xoolaat, mu ne ma dugalal sama numéro, ma dugal numéro bi ne ko ah waaw yow la Sëriñ Abdou waxoon ne ndax xam nga Fata, mu ne ko am miinuma ko, mu ne ko xamanteel ak moom ca xadara yu njëkk ya. Ah sëñ Abdoul Aziz, man nag bi ma ñëwee fii dama xaw a yedd sama bopp, ndax mënuñ di liggéey liggéey bu ñu toll ci géejawaay nga nekk fi te mosuñ fii ñëw seet si la. Loolu moom laata ngeen koy wax lañ koy yeddee suñ bopp, jaaduwul. Waaye nag Adja Màggat lay sëfaat lépp, ndax moo waroon a jàpp ci suñu loxo indi ñu ba fii, xam ne liggéey bi du ñaar benn la, fu ñu koy defee fu Serigne Cheikh toogee nga toog nekk ci wetam. Waaye jeex na bés ni tey, te loolu Serigne Cheikh waxu ko daf kaa def. Incha allah buñ ci yeggatee taxawaay boobu moom dana am kuñ sarse loolu mu dox, wala sax Adja Màggat lañ koy bàyyi incha allah. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu cadre bi yëpp. Sëriñ bi Guèye ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay siyaara, kàddu yi nga fi yëkkati am na solo. Ah sunu sëriñ bi jóge ko Njaasaan moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara, di nuyu mbokk yëpp. Sekk ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara bu baax. Xam naa ma daanelee kàddu yi rek ci Alaaji Mbay doon ne li mu waxoon doon ko misaalee këru diine yi, mu ne yenent bi moo nekk teen bu nekk ci digg pénc, ay kër wër ko, kër gu nekk rootee ca teen ba nekk ca digg pénc ba yóbbu ca këram. Ku nekk nag bi nga rootee sa ndaa def nga suwaa, kii ne man ceebu jën lay togg, kii ne man suppu kànja lay togg, kii ne mbaxal lay togg, kii ne dëxin lay togg. Mu ne bu ci nekk ci yooyu dana suur biir, waaye li dul maandu mooy dem ca pénc ma toogaat ak nit ñi, yéen ñépp ndox ñulug seen togg nga naan maa la gën le togg.
Yaruddukum baada imaanikum kaafiruun. Waaye yéen giir Aws ak Xasraj, moom la tuddee yaa ayyuha alladina amanu in tutii'u fariqan min alladina utu kitaab. Su ngeen toppee benn kuréel ci ñiñ jox téere, ñu ñëw di tiitaru ci seen kanam, ngeen di kii naan maa la gën, kii naan gënoo ma, ba mujj gi li leen boole woon di lislaam, xam nga lu xew? Su ngeen toppante ci seen jikko yu ñaaw yi, yaruddukum baada, da ngeen dem ba mujj gi ngeen gën a yées, ndax avant ngeen di gëm Yàlla, la ngeen nekkee woon ci ngeen di delluwaat, su boobaa da ngeen di gën a yées. Waaw, wa kayfa takfuruuna, naka ngeen fi nekkee di weddante, di waxante lu bon, wa antum tutla alaykum ayatullah, ngeen nekk fi di jàng Alquran, wa fiikum rasuluhu, seen yonent bi mu ngi ci seen biir, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim. Door a wax nag waxtasimu bi hablillahi jamian. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Fa raay ba yam, fa la otoraay ba di yem. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Fata, kàddu yi rafet na, yal na Yàlla gën a dëgëral. Sëñ Fata, sëñ Abdou nee na xamul woon nii nga safee xorom. Tabaarakallah, yal na Yàlla gën a dëgëral. Baye Abdoulaye Guèye mi ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy nuyu. Moom it mag mu baax la, lu nit ñi woote rek mu ñëw. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Su ko defee rek ñu jox Mourchid Cheikh Ahmed Tidiane Seck, mi ngi nii toog di sunu kilifa, di sunu lépp, yàgg ak ñun loolu ci koñ bi. Man ak samay moroom ñu ci bëri, moo dëgëral seen cofeel. Jox leen wér di Cheikhuna Tidiane, fa tabaarakallah, di ci waxtaan waxtaan yu am solo yoo xamante ne ci luy defar jikko. Kon oustaz, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla gën a taxawu sa mission bi nga am fii, nga xamante ne tey jii Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum moo ko teg ci yow, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin dëggal ko. Tabaarakallah, yal na nga ko muurloo te ñu ci ànd ak yow loolu, ànd ko xale yi, ñoom Babacar Diakham mi nga xam mooy président daayira bi. Sëriñ bi, waa Muhsin na tamit, maire yi genn wàll gi yëpp seen tànk yi ñooy metti, waaye ñi ngi toog seen néeg yi déglu. Ku mel sunu yaay, fa tabaarakallah, mère Seyna Seen mooy présidente daayira bi. Yàlla xam na ne bu ko tànk maye woon day ñëw teew. Moom ñi fi teew ci ay jigéen teewal nañu ko. Waa daayira mut fii na ci koñ bi tamit ñi ngi fi teew ak yeneen dawaayir yi mutahabina fi la kàddu bi, incha Allah.
Dama xaw xut fan nag, ngeen jégal ma. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin annabi ummi. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Yàlla xam na ne li fi mag ñi wax ci kilifa yi toog doy na sëkk, ndax kasetam doo ko def ba mu fees dell nga di ko tegaat, day jaxasoo, du dëgg. Te kenn ku nekk li la fi indi mooy dégg fi loo xam ne ëllëg di nga wéet nga yar sa bopp. Gis nga, kenn ku nekk ci ñun mooy yar boppam. Te it dafa am lu nu Yàlla nattoo, muy ñaar. Bi ci jëkk mooy duñu mas a juboo ci kaw suuf, du dëgg, ndax loolu moo tax binduñu, daf ñu bind pour ñuy wuute ci ay wax, waaye tamit di waxtaan, di déggoo ci ay wax. Waaye ixtilaaf moom day tax abadan sarmadan. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin, sax Seydi El Hadji Malick dafa bind ni dëgg ak fen dañ doon xuloo ba jàppante di xeex. Fen rey dëgg, di ko jéggi di dem ba càgg mu ni wóorul, mu gës dëgg suul ko. Kon dëgg dootu fi nekk, jéem rek moo fi nekk, du dëgg. Jéem boobu nag moo créé lii am nii. Waaw, jéem rek pour que nit ñi di wax jàmm, di ko dox. Ah, bi ci des tamit, Fata Sar wax na ci aay bi sànq. Waaw, wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqazakum minha. Maanaam loolu ca Aws ak Xasraj mu wax, loolu moo ci nekkoon. Toujours est-il que rek bu ay mbooloo dajee pour nekk benn te mu dëggu ci seen xol, Yàlla jàppale leen. Waaw, Moo tax lii mag ñi tëral nii tey wax ko ak mbooloo mi, la koy dëggal ëllëg la. Te dafa mel ni ñun ñi nga xam ne ñooy dund fii ak njabootu sëñ Abdou Aziz Mbacké, dafa mel ni ñun la ñuy defaral, ñun la ñuy xalal yoon pour que ñi fi nekk di suñuy nawle, di suñuy mbokk, dégg nga, di ay njabootam, ñu ànd ko ñun ñëpp fii ci HLM gii. Li ñu fiy def ñu defandoo ko, li ñu fi wax ñu waxandoo ko ngir Yàlla ak jëmmi mag ñi nga xam ni ñooñu seq, mu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ak Cheikh Seydi El Hadji Malick. Te kenn ku ci nekk nag, li ci seen Cheikh wax moo ci nekk. Kenn ku ci nekk boo toppee la mu wax, bu ëllëgee da ngay nekk comme bu dee tijaan bi la, bu toppee mbindu Seydi El Hadji Malick day dajeeg murit bi nga xam ni dafa topp mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, amul différence. Su ko defee nag ci loolu ñuy ñaan kenn ku nekk tëju ci sa néeg, defar sa bopp. Ñi ci amoon xol yu ñëggi-ñëggi, yaakaar ne diw sama noonu la, nit ki mënoo ko noonu yaani mubasharatan, il faut mu am sabab. Ki nga noonu da nga koy wax, da nga naan lii la ma def moo tax ma noonu ko, waaw, wala lii la ma def moo tax mu bàyyi ko. Kuy jàpp te di jullit, jàppal ngir Yàlla. Kuy bàyyi te di jullit, bàyyil ngir Yàlla. Waaye bàyyi ngir diw, kooku dafa xaraam mutlaqan. Waaw, te bu ñu waxee dëgg, wax dëgg rek moo di ne nafiq yi bari na ci dëkk bi, wax bu ñaaw bi bari na ci dëkk bi, yàqkat yi bari nañ ci dëkk bi. Ngir lan? Seen bakkan la xayr, yaani seen bakkan dong tax ñu jóg, seen tur, daraja, dërëm, daraja, dërëm, daraja, dërëm, yàq ci toute une société. Loolu nag moo tax ñiy jóg ngir rek jéem, jéem moo fi nekk, jéem rek. Waaw, su ko defee jéem boobu nag dañ ciy ànd ak ñoom, di ñaan kenn ku nekk ci HLM te nga dëkk fi fii di fa yow ak ñun, nga xam ne am na bunt bu ubbeeku, ñépp xej nañ bi, te mooy buntu jàmm, buntu nuyoonte, buntu waxante jàmm, buntu mbokkoo. Kenn mënul, benn murit mënul la waar ab tijaan ba mu nekk murit abadan sarmadan, mënul nekk. Benn tijaan mënul waar murit ba mu nekk xëy nekk tijaan. Mag ñi bi leen Yàlla di nos arwaax yi dañ ko dénk, booba dara du dara. Waaw, bi Yàlla di dénk mag ñi nit ñi, parce que yonent bi moo ko wax: la tajtamiu ummati ala xata, maanaam sama xeet du ñu daj ca azal ni ñii Cheikh Ahmadou Bamba laa leen di dénk ca Sénégal, booba dara du dara, kenn mënu ci dara. Mu dellu tànn ay arwaax ni ñii Cheikh Sidi Hadji ma leen di dénk ca Tiwaawan, kenn mënu ci dara. Lii am jafal qalam. Du yëngate te noonu lay doxee nag. Waaw, loolu moo xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy nekk. Bon, ñun nag wax dëgg Yàlla mbégte la ñu am ci suñu rakk ji toog muy Cheikh Ahmed Tidiane, parce que sa waa loolu may wax, xam nga ñoom ñëpp grand lañ may wax, ñoom sëñ Moustapha ak ñoom sëñ Habib ak ñoom ñëpp grand Cheikh, du dëgg. Su ko defee loolu laa njëkk a gis sa waajur wu jigéen, ci la soxna su ko génn àdduna, mu ñëw di jaale sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Waaw, fi mu toog di ko wax moom, maa toogoon ci gannaawam. Ba mu paree laa dem jox loxo sëñ Cheikh, waaw, jaale ko. Xam nga loolu yàgg na, du dëgg. Moo tax li Cheikh Ahmed Tidiane Wade di wax rek, mu ne ma Cheikh ñii suñu grand frère lañu, ñoom sëñ Mansour, ñoom sëñ Abdou suñu grand frère lañu, du ko dëgg. Kon loolu tamit mbégte la nga ñëw fii ci HLM fekk ñu fi, waaye tamit ñu nekk fi ak suñu kilifa gu baax, tabarakallahu, yor fi njaboot nag, di leen tàggat toujours ci asaka ñëpp nekk benn. Xëy na lii taxaw taxaw na, waaye moom doxam waxam lépp mooy ñëpp nekk benn. Nii la ko Yàlla bindee. Bon, ci lu baax lay dox, ci lu baax te nag laa xarwa. Waaw, mënul woon a mel ne nen du noonu. Waaw, laa xarwa fi zalik. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk, ñu sant ci Yàlla. Ah, di gërëm sëñ Pata, moom xam nga miinantoo ñu dañuy déggante rek. Bon, waaye te di yaani nubaariku juhudakum wa nusharikukum fil ba'sa'i wa darra'i, nga xam loolu, parce que ñun ay taalibe la ñu, mënuñu nekk lu dul ay taalibe, te ci lañu seene dee.
Tabaarakallah, loolu moom ne ko ñépp xam que Cheikh Ahmed Tidiane Seck taalibe lay doon rek. Waaw, mënul sëñ Babacar Sy, ma waxaat ko fii, radiyallahu taala anhu, damay football ak sëñ Pape Malick ci escalier yi, mu wàcc, muy wàcc moom sëñ Babacar. Bi mu ñëwee gis ñuy football, mu taxaw ci escalier bi mujj ni: "Waaw, kii du sama taalibe lébu bi?" Ñun ko axan kay si. Mu reetaan ànd ak sëñ pa maam mamas masis ak kuddu yi gay. Taalibe googu mën ne nag kii du sama taalibe, man tuma nekk sëriñu kenn. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf oustaz, yal na la Yàlla fay. Tabaarakallah, sëñ Mouhamad Lamine Diallo. Su ko defee rek ñu jox ko moom it mu barkeelu 2 minute incha Allah, ndax nag ci gan yi la bokk, moom it nekk nit ku baax. Ñuy fàttaliku sëriñ Mansour ibnu Cheikh Sidi Abou Bakar Sy ibnu Cheikh Alxaaji Mansour, am na nganale gu mu ko fii faral di defal, te lépp dem nag ci wàllu liggéey tarixa bi. Kon moom bu teewee fii, tabaarakallah, dañ koy jox mu sànni ñaari kàddu incha Allah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, junn si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi yeesal suma nuyoo di ziar ñi fi teew ñëpp, suñu kilifa yi fi teew, imaam yi ak xarit yeeg mbokk yeeg ànd jàmm yi nga xamante ni teew nañ fi ci bërëb bu tedd bi ci weeru koor gi. Luñ fi jaamu Yàlla ak luñ fi topp Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla gi nag dama ciy jiital suma sëriñ di sama mag di Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mi nga xamante ni woy juróom moo ma jox wérd, mi nga xamante ni woy juróom moom la ñu bàyyale. Suñu ñaari woy jur nekk ay mbokk, tabaarikàlla, macha Allah. Beneen bi itam muy sant boo xamante ni sëñ Abdou Aziz Mbacke, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci bés bi, di feddali kóllëre gi nga xamante ni suma maam Njawar Jàllo doon na ko ànd ak Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacke, ba Yàlla dogal sëñ Abdou Karim Mbacke bu Géejawaay, tabaarikàlla, macha Allah, ñu fasante ci kóllëre di ci ànd ngir Yàlla ak mbokk. Beneen bi itam, sëñ El Hadj Kunta, maa ngi lay ziyaara, di seet bu baax nag nga def, ndax sa kilifa sëñ Jili Kunta ak soxna Uma Kunta sama bàjjan lañu ak suma wayjur lañu. Kon bu Yàlla defee tey jii ma teew ci bërëb bi nga xamante ni sumay mbokk rek ñoo fi daje, Buuna Njaay suma cousin la, ñoo bokk. Alors damay sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba Yàlla boole ma si jataay bi. Teew fi itam ci turu suñu kilifa di Baye Alaaji Mar Fay, nga xamante ni njabootam mi ngi fii. Mënuma ko bañ a tudd ndax nekk di jenc doomam. Alhamdulilahi rabbil alamin foofu. Donte maa ngi kon bu ñu ma dàkkalee Al Amin, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kàddu yi nag foofu laa koy yemale. Li ci des ma def ko ay ñaan, ñaanu jàmm ak salaam. Yéene ko ñi fi teew ñëpp, yéene ko mboolum jullit. Fa tabarakallah, macha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulilah rabbil
Sunu cheikh bi, Cheikh Alioune Sarr, waaw, mi ngi ne toog ci ginnaaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Tabaarakallah, man nag man nga waroon a seexal ba pare nag. Tabaarakallah, xam naa ni kàddu yi mat na.
Sëriñ Mor, ñu ngi koy gërëmaat bu baax a baax ci taxawaay wi. Yal na Yàlla gën a sàmm, yal na Yàlla gën a dëgëral. Lii moom moo ko moom, waaye dañu ñëw rek mu yaatal ñu ci. Boobu ba léegi chaque jour mu woote di waxtaan, di xool mbir yi naka la war a doxee ak nu mu war a rafetale. Tabaarakallaa, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di nit ku teey, nit ku dal, ku am xam-xam. Tabaarakallaa, ànd bi ngay ànd ak sëriñ bi, li ma la ko ñaanale woon sànq rek, li nga ciy sàkku yal na la ko ci Yàlla defal. Rida rek nga ci bëgg, yal na la ko Yàlla jox ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ni ñun lañ ci amoon jeex na, su ko defee ñu jox sëriñ bi incha Allah.
Ok, xam naa di kon laata ñu yëkkati jotaay bi rek, di dellu sant Yàlla suñu borom nga xam ni ci mbaaxam ak yërmandeem la jotaay bu mel ni am. Te am naa ñu ci vraiment am ci satisfaction daal, am ci ndax am nañ ci lu kawe njort. Maa ngi laaj tam léegi sëñ Cheikh naan ko baa kontaan nga rek, ndax loolu laa ci doon saako te alhamdulilah. Kon ñu sant Yàlla, kon rafet njort ni rek, ñaan suñu borom jéego yiñ fi ñëw rek def ko ay ngërëm, sàmm ñu ñun ñëpp, koor gi ñu àggale ko ci jàmm, suñu borom nangu jaamu Yàlla yëpp, ñu fekk koy at yu baree baree bare, jàngoro yi suñu borom saafara ko, yitte yi bari na lool, waaye borom moo ëpp doole yitte yi, Yàlla faj aajo ñëpp rek. Réew mi tam suñu borom saxal fi jàmm ak xéewal, ndax bu amee jàmm ñun ñëpp ko am, Yàlla nañ ko Yàlla defal, musal ñu ci lépp luy lore, musiba yeeg balaa yi, ñun ñi ñëpp ñu am ngërëmal Yàlla suñu borom. Ku ci nekk rek ci yoon wi nga jël, Yàlla nga ci am ngërëmal Yàlla, Yàlla nañ ko am ñun ñëpp. Suñu kilifa yi tam suñu borom sàmmal ñu leen, sëñ Bay Si Mansour, sëñ Muntaxa ak yeneen kilifa yëpp rek, suñu borom yàggal leen suñu kanam, ndax seen taxawaay rafet na lool. Di sant ñu fi teew ñëpp, xam naa du ma limaat, ginnaaw bi ma sante sëñ Cheikh ak ñi taxaw tam ci bis bi, fédération sëñ Bassirou Baara, waa Ahlu Xidma, kon njiital sëñ Aliou Ndiaye, Baye Sayer, ñoom ñëpp rek, waa daayira bi ak daayira yi fi teew yëpp. Dama la daan gis nii rek jàpp ni wasifa yeeg yooyu nga kii, waaye ndekete gars yi moom dañuy denc ay bagages. Waaw, di sant bu baax oustaz, waaw, di sant bu baax, di sant suñu camarade de promotion bi Imam Seck. Xam naa tey moom mel na ni kéemaan la délégué. Xam naa kon dañuy def ñaan rek yëkkati jotaay bi. Amoon na nag lu ñu prévoir woon, waaye comme que dafa guddi, waaye ñu wax ko rek ndax projection yi dafa xaw a bari, waaye prévoir woon nañ séquence bu gàtt buy wane maam maaram ay jaar-jaaram. Sëñ Mourtada Fall moo ko def, bi ma leen doon wax. Suñu mbokk tam sëñ Abdou Aziz Diop di sëtu sëñ El Hadj Malick Sy, di ko baax moom it amoon na yéene moom it teewee ko, waaye dafa dem Fès. Yónnee woon na benn vidéo sax, dañ ko waroon jàllale, waaye guddi gi ak ñàkkul problème technique yi. Ñoo ñu ngi koy sant bu baax sëñ Abdou Aziz Diop, ku bëgg lu baax te it wax ku xam naa séquence yooyu dinañ ko jox ñàkkul télé yi, Al Bichri ñi koy jàllale ak waa Asfiya ak ñàkkul Malikia TV, ñoom ñu génne séquence yooyu yëpp incha Allah. Ak suñu mbokk sëñ Saliou si Xikma, moom it di suñu mbokk, bokk ci waa kër sëñ Malick Basin si nekk Touba, yor fa daara, amoon yéene moom it wax dëgg Yàlla ba association bi na ko ñor lool, waaye Yàlla dafa def tey la ay waa ndongo daaraam di tari. Moom it defoon na vidéo bu am solo, waaye nag xam naa yooyu yëpp beneen yoon. Kon daal ñu am yéene ngeen ñaan ci lii ñu fi sumb nii daal, mu bokk, mu bañ a bokk ci yi nga xam ne dañ naan fu mu mujj daal. Xam nga Sénégal ñun moom dañoo mën a créer, waaye problème suivi la ñu am. Kon ñu góorgóorlu ci, sëñ Fata, yéen ngeen jàpp ci. Xam naa ñàkkul ndaje meneen mi war a am. Xam naa sëñ Cheikh dafa mel ni léegi la balle est dans ton camp, yaa ko war a organiser. Xaw ma Tivaouane nga koy defee, xaw ma fan. Ah, waaw, baax na. Xam naa nga waajal ma ay cadeau, mel na ne cadeau yi ma la fi jox tam am na solo, wax dëgg Yàlla. Waaye dafa mel ni ñun murid yi nag ñoo gën a kii daal nag ci côté boobu. Non, ñun murid yi moom macha Allah, murid yi moom ndaxte gis naa ne gaa yaa ngi góorgóorlu léegi. Tabaarkalla. Waa kay, kon baax na. Kon xam naa ñu jox imaam Khalifa mu joxe dog.